Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew. J'adore ETDR Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Albourakh TV. Comme ni ma ko waxee rek, saa su ne ci lépp loo xamante ne rek mooy nekk seen joie, mooy nekk seen mbégte, man seen doom, seen xarit, du ma ci weet benn yoon, dama ciy dox li nga xam mooy tànk jéego. Damay continuer nag di wéyal li nga xamante ne mooy actualité lamb. Lamb ji nag ñi ngi ci fin temps bi, ñi ngi ci saison bi nga xam mi ngi waaj a tëj, waaye teewul nee naa la dañuy xuus njaab rek dox ci li nga xam mooy actualité bi. Ma ñëw nag njaab tey ba Apix. Tey nag dama sori, waaye ki ma ñëw seet si fii tey, damaa def nii rek, bët rek la ma teg, ndax xam naa ne daal bët daal la ma teg, ndax li tax mu indi ma ba Apix. Waaye Yàlla baax na, mu nekk nit koo xamante ne ràññeeku na loolu ci wàllu làmb, mu nekk ki nga xamante ne ndaanaan la ci li mu nekk, ràññeeku na ci wàllu Pikine, muy kan? Alaaji Mbay Dogo. Tey moom laa ñëw seet si, fekk si ko nag ba Apix. Apix nag tey la ma indi, am naa lu ma metti torop. Nuyool.
Fatou Mbaye, da ngaa lakkale. Waaw, mais garaaw, Yàlla baax na. Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di waaj màggal gi bu baax, te xam ni mooy sunu yokkute, mooy sunu fête nationale. Di sant Yàlla, di ñaanal sama yaay, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, di ñaanal sama papa, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi, di ñaanal sama sëriñ, sëñ Aziz Abo Mbàkke mu sëñ Abo, Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, di ñaanal ajaratu Marème Mbodj mi ñu jotale ci sëñ Aziz Abo, di ñaanal Sénégal gépp, Yàlla fi jàmm yàgg.
Alaaji Mbay, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Albourakh TV, Alaaji Mbay, sénégalais yi ñoo ma yónni ci yow, nee nañ ma laaj la: Alaaji Mbay dafa bëggatul bëre bi, wala Alaaji Mbay dafa bàyyi li nga xam mooy bëre, wala Alaaji Mbay Boucher dafa yàq carrière am?
Waaw, mooy li ma leen wax rek. Amaa leen bëree, man mosuma koo bëgg, bëree ma topp ne du ma ba sonal ma di ma dàq ji. Loolu Fatou Mbaye wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Waaw, ndax bëri rek nekku fi. Seulement que dañoo juddoo ci environnement boo xamante ni boo fa juddoo bëree ngay xam, doo xam tennis, doo xam basket, doo xam rugby, doo xam handball, bëre ngay xam. Parce que boo juddoo rek, juddoo Pikine d'abord, juddoo particulièrement koñu Fàllaay, ci digg koñ bi. Comprendre nga yow loolu, da ngay xam bëre. Day nekk sport boo xamante ni moom ngay miin daal. Loolu la. Mais ñu ngi ci làmb, ñu ngi ci làmb parce que chaque jour ñu ngi wax ci làmb. Chaque jour ñu ngi ànd ak ñi ñu war a àndal. Chaque jour, même bu ñu amul combat, suñuy xarit, suñuy doomu ndey wala suñuy mag ñu ngi am combat, ñu leen di gunge, di leen taxawu, Yàlla di leen defal jàmm. Waaw, moo tax bëre moom, ñu nag bëre à vie quoi.
À vie quoi. Dañuy dox sa tànk yaa kenn wala pour ngeen bëre wala?
Maag Tyson ngir ngi neew ci Baye Ndiaye la yàqoo, parce que Baye Ndiaye man, li tax ma koy tudd di ko tuddaat, day sama xarit. Baye Ndiaye bi mu yore magasin bu tuuti, Aziz ubbi ko fële ca Ndakaaru, centre commercial ba, ci la ma doon ràng ay tiset. Waaw, moom Baye Ndiaye, man ak Ifra. Yaa ngi dégg, ñuy dem di jaayi, bu ñëwee jox ko xaalisam, jël suñu bénéfice. Waaw, moom yàgg na noo liggéey, mu nekk ku yàgg bëgg liggéey. Kon bu demee ba làmb nekk ci loxoom, may am problème combat, du kenn ku dul Baye Ndiaye. Man lu ma dal sama carrière làmb, Baye Ndiaye moo ma ko teg.
Noonu la demee.
Baye Ndiaye moo la teg sa ñàkk ñàkk bëri.
Si, parce que Baye Ndiaye, combat yu mu bëgg a taxawal da koy taxawal. Baye Ndiaye sama waay la. Xam nga nit bu nekkee sa waay, da ngay am droit ci ay mbiram. Da nga ciy am droit trop. Waaw, moom li ma ko sañ a wax wala li ma sañ a wañaar loxoom, ñeme ma ko def benn promoteur. Parce que man moom dañoo dund avant affaire promoteur. Mu nekk sama waay. Comprendre nga? Kon Baye su ma amul combat, mu yor néegu xaalis, man mënuma am combat, kooku erreur am la. Waaw, loolu erreur u Baye Ndiaye, erreur.
Tatu suñ DG.
Non, mais il est beaucoup d'argent, ce Baye Ndiaye là. Man nag mënuma di ñëw ci ay bureau di wax ay ceci cela. Combat laa bëgg. Xeex, toj, lekk sama xaalis, mu lew ma doom. Waaw, yooyu lekk ko normal. Waaw, kon moom il est temps pour mu tëgg sama combat.
Alaaji Mbay, say adversaire ñan la?
Tyson gin gi neew war naa koo dóor mu gaañu ci làmb ji. Loolu normal na, loolu Sénégal gépp ko bëgg. Boucher Ketchup, man ak moom war nañ bëre final. Loolu daan naa ko, daan na ma. Sénégal yëpp ko bëgg ak yeneen booy yoo xam ni ñu ngi déclenché.
Comme ñan?
Non, du ma tudd seen tur, mais dinaa bëre ak ñoom. Saison 2 moom, incha Allah, moom faa ma tooyal xaftaan bi. Te damay innové làmb. Làmb li ma koy innové mooy dama koy def affaire professionnalisme.
Comme nan?
Damay ànd ak sama soxna Maam Jaara, ñu dugg stade, mu may xëpp gàllaaj.
Maam Jaara lay xëcc ga.
Waaw, déggoo ma de, làmb laay innové. Waaw, ok.
Kon saison bi daal bu ubbee, sa adversaire koo mënti dajeel, mën nga koo dóor rek mu dee sax nag, parce que da nga mer.
Mën naa cee gaañ nit parce que dama soxla. Waaw.
Lu tax nga en Tyson gin gi neew, lan la?
Tyson gi neew, dama dégg ay waxam quoi, mu naan nañ ma jox Alaaji Mbay yi di am yu muy expliquer quoi. Waaw, di wax ay wax. Waaw, moo tax pare naa pour may ko chance fii ak déwén. Waaw, doggale ko benn yoon. Maa la wax loolu.
Alaaji Mbay, dañuy wëy ta ba tey rek ci li nga xamante ne mooy actualité bi. Gis nañ keroog open press ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, ñu gis fa Alaaji Mbay bàkk bi, bu ñi ñi bàkkoo taxaw, Alaaji Mbay bàkku toog. Gis nañ ni keroog da nga doon def li nga xam mooy inverse. Ñu bari jàpp ne tey Alaaji Mbay poids bi mu yor tey moo waral loolu. Lan la lu xew?
Non, ban poids? Yow, man ku ma xam-xam ni man wàcc toog samay tànk dama koo mën. Loolu maa.
Keroog lan la?
Waaw, non, dama gaañu tànk. Man combat Malo Seras Siteu bu Ngor, combat bi Malo Seras da ko jël teg ko sama loxo ragaj, ma gérer combat bi. Maay dem diin, maay yóbbu géej, maay contact. Comprendre nga? Dernière séance combat bi dama gaañu. Bi Malo di gaañu ci ndigg, man dama gaañu ci genou. Boo seetloo jour làmb ji, genouillère laa takk ànd ak Malaw. Mais démb dama ñëw ci open press bi, xaw ma barki démb, Eumeu Sène di dugg si ci làmb ji, dugg si ci open press bi, xool ma ne ma: "Alaaji, làmb jaa ngi sa loxo." Te man su ma bëggee, ni may bëggee baaxul, ni may faree baaxul. Comprendre nga? Ma yenu affaire yi, mu njuug wàcc xool ma, amatuma ngoru taxaw, ma njuug genou ba déplacé wu, ma seere ko. Looloo waral ma def demi flexion jàpp omi boobu. Genou bi métti boobu, li may yëg mën a yaar rek ko xam. Maa ngi ko naan ëm di ko piis, naan ko jugal, mu naan mbër let's go. Ma ne ko let's go, fii laa mën a yem. Waaw, noonu la demee. Mais man ku ma xam-xam ni ay affaire njuug ak yooyu sama alal la.
Sa yëf la.
Waaw, sama yëf la.
Genou bi moom
Genou bee désaporé, kenn waxatul loolu. Gars yi jël ko nag TikTok ko, foo tourné ba gis sama genou bi, gars yi di ci xool, may jàppee sama digg ak may jàppee samay oom. Mais man xam Non, Non, blessure la.
Gars yi nañ xam ne blessure. mën nga lu raw.
Man fecc raam maa ko fi génnee. Njuug bay raam maa ko fi def. Toog say tànk maa ko fi def. Waaw, mais kon kay ay njuug boobu noonu waruma mën a jaaxal. Seulement que sax Eumeu Sène ni mu koy defee dafa doy waar.
Ii, Eumeu Sène ni ko defee daa garaaw.
Man bu ko defoon demi flexion, affaire bi du metti, mais da ko wàcc bi, da ko mars kanaar. Non, du man rek, weex dunk moo baaxul rek.
Keroog ñu mën a sukk bari na de.
Non, mais keroog du saane mi toj réew bi sukkul.
Du saane.
Barki Serigne Bamba. Non, keroog ñi sukkul bari na. Ñi nekk sama ginnaaw, koo ci xool demi flexion la def, mu ngi jàpp asamaan si. Mais Eumeu Sène kenn moom, c'est le meilleur.
C'est le meilleur. Ci loolu la ñuy taxaw. Eumeu Sène di def li nga xam mooy open press. Ñu gis ni tey Pikine ñëpp génn nañ, 100% Pikine bi. Dañuy gis ni chaque jour day confirmer ci seen open press, parce que gis nañ tey mbëru Pikine yëpp génn. Franc war a dajeek yéen, te gis nañ ni Franc su waa Pikine dajalooyee rek def li nga xam mooy 100%. Ah, ñaanuma ko Yàlla, xaw ma lu Yàlla di dogal, waaye ci la gën a mën a defee li nga xam mooy jël bi, parce que bi ngeen gungee ki nga xamante ne mooy Soq, 100% ngeen defoon, yéen ñëpp def mobilisation ñëw ci li nga xam mooy stade bi, teewul mu daan ki nga xam mooy Franc muy Soq.
Waaw, xam nga làmb moom, boo bëggee dégg-dégg, ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génn. Comprendre nga? Mais mbër bu nekk ak say qualité, mbër bu nekk ak la Yàlla may. Franc mën na bis champion la, kenn mënatu koo weddil champion am. Comprendre nga? Mais Yaakaar naa ne ay sansam jeex na ci waa Pikine.
Franc.
Waaw, ci li ma yaakaar. Waaw, jeex na ci waa Pikine, te bu dimanche incha Allah, Yàlla Yàlla ànd ak ñun, lépp dina leer ci bëtu ñëpp, waaw.
Franc, Eumeu Sène war a daje. Ñi gis ni ñoom ñaar dañuy face to face. Kii nga xam ne mooy Franc ni Eumeu Sène yaa gën a nul ci mbër yu mag yi, yaa ci ëpp li nga xam mooy défaite, am ay mots yu bari yoo xamante ne da koy faral di wax ki nga xam mooy Eumeu Sène, ba affaire yi laal li nga xamante mooy affaire religion. Dem na bañu ko ci da nga ni njaago du la daan ak yeneen ak yeneen.
Waaw, kooku communication Franc la. Eumeu Sène ko xam-xam ni du wax lu ñaaw, du ko def. Eumeu Sène bëre aar la ci moom. Eumeu Sène bëre la yëg la ko diisal bi ko gars yi diisalee nii. Dinaa la wax, Fatou Mbaye, lu garaaw. Eumeu Sène, Balla Gaye ak Lac de Guiers ak Modou Lo ñoo ko dugal ci làmb, ñoo ko def mbër. Maanaam moo leen njëkk a bëre, mais ñoom ñoo ko def mbër. Xam nga tax ñu def ko mbër? Eumeu Sène làmb foo la ko jàppee woon, moo ko dàq ci àdduna pare, jàppee woon ko foo, jàpp ne affaire yu garaawul, jarul ay dem ci sëriñ, jarul yenn yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba làmb nar ko fee bàyyi. Carrière wu làmb bu ci Balla Gaye bokkul woon, Modou Lo bokk ci, Lac de Guiers numéro 2 bokk ci, Eumeu Sène ñun mën nañ ko, mën na échec. Parce que ñooñ ñoo dem nem bay nekk champion, mu xool ñooñu xam ni ñii nekk champion maa leen dàq bëre. Kon la moo tax làmb ma mënu ma ko jël au sérieux. Loolu moo def Eumeu Sène mbër. Am na ay mbër yoo xamante ni biir kër Eumeu Sène lañ dëkkoon, ay Gambien ak yeneen mbër ak yeneen mbër, dem nañ bay am ay millions ci làmb te Eumeu Sène amu ci. Comprendre nga? Eumeu Sène bu Franc waxee ay defetam, c'est parce que boo seetloo communication Eumeu Sène, jékki-jékki ne naan leen mbër bi Eumeu Sène, mbër bi, mbër pire bi mooy ñëw quoi, dof bay ñëw. Parce que dem na ba jël affaire kaf ak lépp pousse ko, xam ne lii carrière la, ay millions moo ci nekk. Te làmb coow li muy bari bari pour réussir la. Maanaam li ñu ci bëggoon am na ko ci. Eumeu Sène indil nañu médaille d'or, indil nañu kii nu mu tuddati, meilleur lutte de champion d'Afrique, indil nañu roi des arènes. Xam nga la moo ñu dese ak Eumeu Sène? Mu won ñu talent am, li mu mën. Te li mu mën, képp ku juddoo Pikine doon yendu géej, képp ku juddoo Pikine doon yendu kër Falaye Balde ci saal bi, xam nga ni Eumeu Sène ndaanaan la. Waaw, kon moom Franc buy wax ci Eumeu Sène xamul li muy wax quoi. Eumeu Sène, c'est un grand champion.
Combat bi waa Pikine da leen a jaral, parce que suñu waxee ñu ni combat capital la, gis nañ ni daal combat bi am na lu mu jaral waa Pikine lool.
Combat Boyka fils de Tigre sax daa jaraloon waa Pikine, waxuma la combat Eumeu Sène ak Franc. Boyka bi muy bëreeg fils de Tigre mii doomu Tapha Gueye daa jaral waa Pikine. Man boog comme man ni may dundee combat, bu ko fils de Tigre daanoon, mën naa xëm. Comprendre nga? Pour wan la man ni may dundee làmb. Yaa ngi dégg? Waxuma laa combat Eumeu Sène Franc, Franc dugg Pikine, duggaat fa, duggaat fa.
Ravagé foofu yëpp, yabu ci mbojj bi di dugg ak a génn.
Yàlla la ñuy ñaan mu bàyyeeg Eumeu Sène xelam, Yàlla sunu borom bàyyee ko kàttanam, bàyyee ko ak sang-froid am ba bis ba Eumeu Sène jël làmb ji, oyofal ko, jox lépp Franc, duma ko daan ko, waaw.
Eumeu Sène ci communication am, mosuñu ko gis mu communiqué nii ne Franc boo ma daanee ma bàyyi li nga xam mooy bëre.
Waaw, loolu laa ci dàq. Boo seetloo interview ma def yëpp, dama ne Eumeu Sène bul mer. Eumeu Sène mer laa koy tere. Eumeu Sène kenn mënu ko daan ci làmb ji te merloo woo ko. Ñoom ñëpp ñi ko daan dañ koo merloo. Te fu mer dugg aar jeex na fa, fu mer dugg talent jeex na fa. Messi mi dàq football ci àdduna day foo di football. Neymar la moo tax ñu ne génie la, parce que pelé aar bi loo mën doo ko diisal. Eumeu Sène soxlawuñu muy ñëw di mer ak di ñàngal ak di def ay affaire. Làmb benn nit la, kenn épée wu fa, ay jaasi génnu fa, pistolet amu fa. Est-ce que yaa ngi dégg? Na ñëw won ñu aar bi nekk ci moom, parce que mën na ko. C'est un grand champion. Franc, Franc, Franc xamul Eumeu Sène de, xamu ko, waaw.
État physique Eumeu Sène, gis nañ ni dafa wàññi li nga xam mooy poids, Franc dafa yokk li nga xam mooy poids am.
Ba may daan Bombardier moo ëpp Franc. Bi may daan Bombardier, bi Eumeu Sène daan Bombardier, moo Bombardier ëpp Franc. Seulement que ñoom Bombardier ak Franc bokkuñu ay vivacité, bokkuñu ay at, bokkuñu tolluwaay. Te dama am +1 ci Bombardier ak Franc. Bombardier moo sut Eumeu Sène te Franc sutul Eumeu Sène, dañuy tolloo.
D'accord nga ci état bi.
Waaye dama ne la Eumeu Sène bu gënoon a tuuti sax gën ma gën a kontaan. Nii mu toll nii, bu ci gënoon wàññi tuuti sax sama xel day gën a dal man, waaw.
Parce que bi sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Franc, Eumeu Sène def na.
Eumeu Sène nu muy def loolu la too taxaw xool Franc.
Jàkkaarloog moom.
Mu déclenché comme que 3 30 secondes la ko may. Na assuré loolu rek, bañ a war ñi mu àndal. Mu déclenché, ma dajeeg moom. Mu riposté, jël ay coups yoo xam ne mosu koo xam ci làmb. Ñu faji ko ñëw, mu yàqam di ma daan ko. Eumeu Sène moom làmb jooju. Bu bëggee, bu ko bëree bëree ak contentement moo ko moom. Parce que làmb, dinaa la wax dara. Làmb dafa toll ci fay sportif yi. Waxuma mbër yi de. Mbër du dara. Ay mbër yi nii. Déedéet, sport sportif. Maanaam di dund sport. Làmb booy seet année yi passé nii, 2 ans yi passé nii, sportif yi la fay, fayul mbër yi. Parce que mbër bu ko neexee mu am combat, bu la leeree ni mbër nga. Ngay dégager benn affaire boo xamante ni ku ma jàpp dama lay daan, mbër laa. Sa combat dem ba des 20 jours nga da ngay entraîner. Doo jàpp, da ngay gaañ sa bopp. Mais sport bu dee da nga koy dund, da ngay sport tous les jours. Bu sa combat ñëwee da ngay yokk. Doo ci fatigué, di nga am doole, di nga am conscience tranquille, di nga yàqamti bis bi ñëw. Parce que da ngay xam ne yaa ngi ci forme. Làmb nag fa la toll instant day fay sportif yi, te amul ku dàq sport Eumeu Sène, amul ku ko gën a ñeme sport.
Moom Eumeu Sène.
Waaw. C'est un grand sportif. Maa la wax loolu.
Lan nga leen kàddu ngir mu jëwee jant yàgg Eumeu Sène? Parce que nee nga Eumeu Sène bëggoo muy mer, da nga bëgg muy bëgg, parce que su bëggee mën na daan képp.
Open press yëpp kontaan na rek laa koy wax. Barke sëñ Bamba, bu ñu jógee wàcc yéeg ci kaw na ma tay ci nga ma ne ko mbër sourire kese, amul lu ma koy wax.
Bu yéegee.
Non, bu ñu jógee wàcc suuf yéegaat, daw gauche daw droite, ne ma tay si nga ma ne ko mbër sourire, reetaan, waaw, bég. Aar bi bég la àndal. Aar bi bëreeg Franc bég la àndal, kontaan di ko xool, xam ne li ngay def da nga koo mën contrôler, teg dëgg paas, loolu la àndal, waaw.
Franc ñeme na Eumeu Sène.
Waaw, mais Franc amul ku muy ragal. Waaw, mais ñeme tamit, boo ñeme xamal ki ngay ñeme rek. Parce que sa pièce duñ la ci fekk. Franc mu ngi communiquer lu baax ah. Franc mu ngi communiquer lu baax parce que Parcelle dañoo am benn plan boo xam ne ñoom dañ koo capté ne moom la ñuy bëreeg Eumeu Sène. Modou Lo dafa yaru, amul benn problème, mais buy bëreeg Eumeu Sène day forcer waxee Eumeu Sène ay affaire yu ñaaw.
Ah ok, ñoom comme da nga bëgg a wax ñoom dañu xam faible Eumeu Sène.
Non, pour vexer ko, pour vexer ko, merloo ko. Eumeu Sène jàmbaar la. Bu la moytoo di la wax ay gars nañ séq jàmm, bàyyil coow li, nañ def ndànk. Boo ko merloowee ba mu mer, mu sës ci miir bi la lay rey. Riposte la am. Comprendre nga, nit ku baax la. Loolu tax gars yi ay làmbam ak Eumeu Sène, ñoom Modou Lo ak ñeen affaires yi dañ ko doon merloo avant muy bëre. Mais bii baa loolu du am. Eumeu Sène ay crème glace lay màcc, ay ndox yi sedd, naan ay boisson, ay jus, jàkkaarloog Franc, kalaate ko ci aar.
Kon nga gis waa Parcelles bataille psychologie lay def.
Dama ne la Franc am na mille chance, arbitre sifflé, Eumeu Sène arrière ko, arrièreal Franc. Franc ñoom pièce bi ñuy woo noonu, ñoom duñ ci fekk. Eumeu Sène làmb bu jaree arrière, arrièreal. Bu jaree arbitre sifflé nga dox latéral, xool ko mu déclenché, nga dajeeg moom def ko. Parce que combat bi boo ko daanee dañ lay tuddee église bi nekk buntu Pikine, tuddee la talib mag bi, tuddee la ridis bi Icotaf, tuddee la ginnaaw raay, tuddee la fépp. Combat bi am ñun dañ ko bëgg, dañoo bëgg combat bi. Yàlla mooy maye nag. Yii yëpp pour ay làmb la, avant, maintenant, après. Ñu ngi ci avant, bu ñuy bëre maintenant, bu ñu bëree pare après. Kon Yàlla lañ ci jiital. Comprendre nga? Yàlla lañ ci jiital pour Yàlla ànd ak ñun, Yàlla ñu Yàlla suturaal ba Franc du ñu daan bii paa, waaw. Aussi jaral nañu kay, jaral nañu, parce que ki ñuy bëreel mbër la boo xamante ne arrogant na, mbër la boo xamante ne lu ko neex da koy wax, mbër la boo xamante ne fi muy yóbbu làmb jë nga mu ngi ko commencé dugal ci ay religion, ci ay njaago, ay chrétien, ay jullit, te ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp benn lañ. Buñ nekkuloon benn, lu ci bëri duñ ko xamante. Bili mooy kaay ci njaago, bili mooy kaay. Man musulman la, mais su ma loonee xaritu njaago dinaa xam ne bili mooy kaay, bili mooy kaay ci njaago. Est-ce que yaa ngi dégg? Comprendre nga? Mang pokk mooy maa bañ, mang pokk mooy maa bañ ci njaago.
Am nga xaritu njaago.
Waaw, tabaski dañ leen di tibbal ñoom nga lax ñu tibbal ñu. Kon affaire yooyu noonu làmb bu mu ko yàq, te mënoo koo yàq sax ndax yow, parce que yow dañ lay daan takk daraawu njaago yi, may caravane képp kuy njaago. Ñun dañoo am ay xaritu njaago, ñu bëgg ñu, ñu bëgg leen. Comprendre nga?
Am ay juddoo ci ay njaago, xam leen. Njaago yi dañoo baax, duñ wax lu ñaaw. Xam ay timonte, ay turu njaago la. Mu ngi ba France, sunu nijaay la. Ay kolong, ay nogeer, ay newelia, kaati ñaa, miñ ci zerom. Yaa ngi dégg Frédéric Tofir Mendy. Yooyu yëpp ay turu njaago la. Ay kajimp, yooyu yëpp ay turu njaago la. Ñu ne ko ay njaago ñoo dëkk, ay misel, ay germaine, comprendre nga? Ay Mandové mooy seen maam. Am na benn mère bu tudd Mandové, comprendre nga? Ñun njaago yi suñuy xarit lañ. Yow bul ñëw di yàq aar boobu noonu ndax ay benn tàkkusaan di créer affaire. Franc dañ lay daan de, incha Allah. Waaw, dañ lay daan de.
Sa frère Eumeu Sène, parce que mën naa ni yen la, yen bi xaw na diis ci moom.
Yen bi diisul. Yen yi diis yëpp da ko yennee ko ci jàmm. Eumeu Sène, Gris Bordeaux la tibali, xeex ak moom, ñu taf ñaari jëw, mu ñëw daan. Dootul def lu gën a rëy loolu. Bombardier la déclenché gauche droite, Bombardier di fayu, mu fàq ko, romb ko, jël couronne bi indi. Eumeu Sène ay simel fay la bëreel, ay sulay toob. Est-ce que amee dégg? Bëri mbër yi fi gën a ës. Li tax doole du ko jaaxal nag ak punkal du ko jaaxal mooy ñi mu jàngee bëri, ñoom ñëpp ko ëppoon doole. Fatou Mbaye, maa ngi wax ku ma maîtriser. Waaw, koo xam ne dama koo xam. Parce que ñaari nit bu fekkee dañuy nekk, ki gën a féete xale mooy gën a comprendre, mooy bàyyi xel. Man Eumeu Sène dama doon uuf ay yére muy contact. Lu mu am ci làmb mérité na ko. Da doon dawal oto mu panne essence, mu jox ma 3000, jox ma bidon, ma dem jënd essence. Il est temps mu kontaan ci làmb. Mu ngi mel ni ñu ne Alaaji Mbay jox nañ ko maire Pikine rek, ku muy bett? Ku muy bett ak li ma daj Pikine yëpp, dañ naan il est mérite rek, c'est un grand monsieur. Comprendre Am na yoo xamante ni bu dalee ci kaw nit rek, sante leen ko Yàlla te xam ne Yàlla mooy maye.
La maire.
Comprendre nga? Comprendre nga? Àdduna mënut a neex ba ma nekk man président de la République. Loolu miracle lay nekk.
Mën nga nekk maire.
Mën naa nekk maire. Parce que maire, ni ko nit ñi jàppee ak lim nekk du garaawul de. Xam nga la mooy maire?
Lan mooy maire?
Ok, maire mooy yow lu metti waa koñ bi ak waa gox bi, nañ la koy wax, yow nga koy nettali si ci kaw ndax ñu faj ko. Loolu mooy maire de. Waaw, dëkk ku fa gën a siiw moo war a nekk maire bi de. Parce que yow maire, Fatou Mbaye tey mënul gis Jomaay, mais maire bi lay seeti, am rendez-vous ne ko: mais waxal ma Jomaay tëli bi dafa xar, waxal ma Jomaay sunu jàng yi le 27 la, waxal ma Jomaay jeunes yi fii dañ leen war a jàppale ñu liggéey. Loolu mooy maire de. Ñoom ñoo jël ay kayit jur ko seen bureau yi nii di saaf rek ak seen i di kilim de. Sant ñu leen loolu de, maire yi fi nekk nii. Loolu mooy maire. Waaw kay, di ñaan Yàlla ñu egg ci làmbeek jàmm, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Looy ban dernier mot si sa frère Eumeu, dernier mot lan la?
Waaw, dernier mot bi rek mooy li ma la wax rek laa lay waxaat. Ndam lu nekk indil nga ñu ko. Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fëri maa jigéen Samba Xoyaan Fatma Ndiaye. Kooku nongoloo da ko ne Eumeu Sène, Papa Ngom ay sa mag, Binta Badiane sa yaay, Demba Ngom ak Demba Ngor. Di wax ñëpp ñu dëkk Pikine nañ ñëw. Keroog Eumeu Sène bi muy open press, syndicat mango yi sax dañoo tëb, madd yi tëb, si dem Mali yi, sump yi, xeer Tuubaa yi, yaa ngi konkorong yi, yaa ngi dégg, parce que dañoo xam ni ku ñu maîtriser mu ngi fi open press. Ndax boo fooyee syndicat ba pare ñëw di open press Alassane Djigo, day adéquat, day normal. Fii nga fooyee bi nga nekk xale, bi nga màggee, fii nga defee sa sport. Comprendre nga? Waaw, Eumeu Sène lépp lu mu def Pikine war na ko, parce que mooy Pikine. Comprendre nga? Waaw, li ci war mooy na ñëpp génn, te ku ne yaa ngi ciy jàpp. Waa kër Fallaye ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Boy Niang, waa kër Dégol ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Est-ce que yaa ngi dégg? Écurie yi nekk Pikine yëpp booloo nañ nekk benn te mosuñu tàqalikoo, di ci jàpp pour dem ñu jëli ndam loolu. Ndam loolu daf ñu intéressé. Ndam loolu daf ñu intéressé. Ñu ngi lay ñaan nga def ndànk, xam nañ capacité bi nekk ci yow, xam nañ talent bi nekk ci yow, nga ñëw appliquer loolu, daan Franc jël bu sedd guy, incha Allah. Waaw, loolu lañ bëgg.
Sa frère Ama anamu? Mu ngi fi?
Ah, mu ngi fi, mu ngi ci boppam. Mu ngi ci.
Si namm nañ ko.
Mu ngi fi, moom mooy làmb. Waaw. Ama mooy làmb. Ñi gën a méttee daan moo leen daan. Xamul tax bu daanoo muy metti. Waaw, parce que façon mbër bi mu nekk la. Ay moroomam moo ci gën a ñëw néew defet. Ñeenti yoon la mës a dégg mu ñal. Comprendre nga? Mais làmb moo ko soxla. Am na loo xam ne làmb du ko baal moom.
Fa bokk ci làmb.
Waaw, non, làmb moo ko soxla. Fir wi la.
Ci làmb mu ngi ci yaramam, mu ngi ci boppam. Ñu koy ñaanal Yàlla fal ko cat, mu ñëwaat ci jàmm, eggali carrière am.
Loo wax ci Albourakh, Albourakh ci biir làmb, innovation bi? Gis ngeen seeni journée ñu def fi festival loo xamante ni musul am ci làmb. Yow ba nga dalee nekk ci làmb ba tey mosoo ko gis, ñu def 2 jours yoo xamante ni festival, samedi ak dimanche, 19 20.
Waaw, mooy li ma lay wax rek ne la am na loo xamante ne xaalis mayewu ko, il faut nga dund ko pour mun ko comprendre. Albourakh dañoo dund làmb avant ñu nekk promoteur. Baye Ndiaye boo ko songee jël tànkam day bëre. Aziz daa mën a bëre. Njaak boo ko wëree ndomba da lay prise. Masata daa mën a bëre. Comprendre nga? Kër la goo xamante ni ñoom ñëpp dañoo mën a bëre. Bëre wuñ ci làmb ji. Loolu nag boo ñëwee ba dugg ci ay làmb pour tëgg ay làmb, da ngay xam fi ngay jaar. Parce que ñoom dañoo dekkil mbapat. Làmb ji ñu tëgg 19 20 bi, dañ koo def comme genre mbapat lañ ko def. Parce que mbapat boo doon am vendredi, samedi, dimanche. Ñu ñëw indi ñoom samedi ak dimanche ci làmb. Ragal naa ne bu ñu ñëwaat dañuy def vendredi, samedi, dimanche VSD. Comprendre nga? Parce que lu ñu dund la. Ñoom dañuy taaral làmb. Liñ mun yëpp ñu ngi koy def. Man nag sama sens moo nekkul ci ñoom. Man xëy na maa yéenewul. Waaw, man noonu laa yàggee ak ñoom te yéenewul ma. Non, non, bàyyi moo bëggul, bàyyi ay dañ lay bàyyi ay bugguma ñu lay dóor lay wax ak. Yaa ma yow.
Mais yow nangu nga dóor yi.
Non, bàyyi daf may alaay ma yow ci bureau nga jekk quoi, alaay ma bugguma yooyu la may wax quoi, ay bul bëree.
Yow dóor yi nga bëgg, wax li nga bëgg rek.
Non, mais c'est que man su ma liggéeyul nii business ma du ma am, parce que man du ma dem fenn di wax jox leen ma lii, jox leen ma lii.
Man Alaaji Mbay nag, yow mu war a bële. Boo jugee Pikine yëpp ay jug.
Luy loolu, man Pikine man lañ bëgg. Mbaya Pikine Alaaji lañ bëgg. Defalu leen dara, mais ca kàddu ga. Alaaji Waaw, Alaaji ca jom ja, ca responsable ga.
Touche rek.
Fatou Mbaye, man Yàlla bokk naa ci ñi ko war a xëy di sant suba ba minuit. Lépp lu muy defal jàmbaar rek defal na ma ko. Li gaa yi di daw nii laay daw. Yaa ngi dégg? Yàlla bu la mayee nga bokk fu baax, am ay waajur yu baax, am soxna ci kër gu baax. Comprendre nga? Di ñaan Yàlla njaboot, njaboot gu barkeel. Mu lay may sa wërsëg normal. Si yaa ngi dégg? Nga koy bokk ñi nga ko war a bokk. Yow sant moo la war. Parce que actuellement ni ñu toogee fii di waxtaan, boo demoon hôpital léegi léegi, suñu moroom mu ngi fa tëdd. Seen compte yi fees dell te mënuñu cee lekk. Dafa am lu jar a sante Yàlla lu baree baree bare. Kuy xaar di gis ku mer amul fii. Kuy xaar gis koo xamante nii dafa war a lemu pour di ronger wu di souffrir, y'en a pas, amu fi. Kuy xaar bég, sourire, kontaan, réfléchir, investir, il est là.
Yàlla.
Foofu laa nekk. Maa ngi gërëm nag sama waay Momo borom France. Yaa ngi dégg, Momar, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm sama rakk Momo, di ko gërëm bu baax. Di gërëm Philippe Kenny, Alim Fall, di gërëm Alim Fall bu baax, Del Piero Ifra. Yaa ngi dégg, di gërëm ñëpp ñi nga xamante nii ñu ngi sama ginnaaw, pare pour lépp pour man, te loolu day am. Yaa ngi dégg, nit dina la gis rek bëggal la boppam te doo xam sax yow lan la. Comprendre nga? Di gërëm àdduna yëpp, di gërëm Sala borom Italie, Adama Tall sama doom, Cheikh Saw. Ousseynou Samb, c'est mon frère de sang. Waaw, c'est mon frère de sang.
Jom sama waay.
Non, ku baax. Kooku Non, kooku sama élément la, sama produit la.
Pikine fier ci Pikine.
Mën naa ne ci sama loxo la jógee, jour bi ci topp mu dem États-Unis. Comprendre nga? Mën naa ne bi muy voyage nii, seen waa kër da ko yëg ak man. Comprendre nga? Ma ngi koy gërëm di ko sant, mu doon koo xam ne ku ma bëgg la. Di gërëm gauche droite Ousmane Thiam Dogo, di gërëm Elou mon frère, di gërëm Sala borom Italie, Séri Cheikh Saw. Kooku damay incité ci moom. Di wax waa Pikine yi nekk diaspora beeg fépp fu Pikine waa mun a nekk. Yaa ngi dégg? Na nga ñaanal Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam incha Allah. Sadda xalaal Maulana Azim wa ballaha rasulul karim. Maam Jaara, je t'aime, I love you.
Doo takk ñaar.
Sama nijaay Aline Diaw ñaa, maa ngi koy gërëm di ko siyaar. Danoo daf maa mere woon waaye jubóo nan. Non, yow dama lay gërëm. Doo ma laaj sama nijaay bi lu ñu jote ma moom.
Nijaay la woon jote.
Dafa yàqamte sama réussir lañ jote woon. Moom dafa bëgg ma ëppale ñëpp. Waaw, loolu lañ jote. Xam nga ni dina la yéene ba jot ak yow. Moom daa bëgg ma am xaalis, bëggul leneen. Maa ngi koy gërëm, di gërëm sama umpaañ maam Maram, di gërëm samay rakk, samay jarbaat, samay nijaay, samay lépp. Di gërëm samay rakk aji Mbay, Asu Mbay, Babacar Mbay, Xaadim. Ku am kër yaay am nga kër baay. Mbay sama rakk la, Babacar sama rakk la, Fatou Mbay, amal jàmm, bonne continuation. Yow boo waxee ci làmb da nga cee war a wax, ndax yow da ngaa nekk xale bu ndaw di ñu fréquenté. Yaa ngi dégg, bëgg làmb, xam ko. Yow làmb ku ci war a wax nga, parce que Non, loolu du tey. Boobu Mouhamed RDV, oto bu mag bi topp oto bi daw, Mouhamed pom yi dàqe, loolu du tey. Kon yow, bonne continuation, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, boole la kook sa njaboot, boole ko ñëpp, parce que loo am nag, wax dëgg Yàlla, sa yaay rek a tax ngay daw, moom rek nga bëgg. Vraiment jarul jooy, kontaan naa.
Ami internet Albourakh TV, Alaaji Mbay laa dalaloon tey, moo ma dalal sax, ñi ñëw ba Apix tey seet si ko. Nee naa la lépp loo xam rek jëm na ci actualité, man du ma ci wet benn yoon, dama ci dox li nga xam mooy tànku jéego. Mu nekk nag nit ku baax, Alaaji Mbay Dogo. Nee naa ko yow boo jugee Pikine yëpp jug. Mu nekk nit ku baax koo xamante ni macha Allah. Ma ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni nee naa la disponible nga, baax nga, dal nga, tey nga, Alaaji Ziza mu sell mi, borom Géejawaay. Nee naa la sama waa ji kenn du yow, tout blanc rek la woote. Man ma Fatou Mbaye laa paix rek, jàmm rek laa woote ci réew mi. Di leen jox dig daje ci beneen actualité, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye.
Mbokki amateur, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew. J'adore ETDR Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.